Dafa mas a am lu gaar yaramam ci wàllu tawat, mu dikk di ko jàmbat sëñ bi ngir di sàkku ñaan. Sëñ bi ni ko Abdourahman, mu ni Mbàkke, mu ne ko yow de ko war a sant Yàlla, ndax yow ndooñ suul nga waroon a doon.
Ndooñ suul.
Waaw, ndooñ suul mooy li tubaab di wax mort-né. Waaw. Waroo woon a ñëw ci àdduna indiwaale bakkan. Nga waroon a bokk ci ku ñuy wax arzal, nga xam ne nga waroon a ñëw doo indi bakkan. Waaye man maa la fàggu ci sama borom, ba sunu borom xamal na ma ni di nga mën a nekk ci àdduna ngir liggéeyal ma ci alxuraan. Te nga fi yàgg lool, kon santal Yàlla, ndax yow waroo woon a indi bakkan, maa la fàggu ngi ko yàgg.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Waat ci wéetaay ne adduru wa nafxu minal jabbaari.
Waaw.
Laysa minal fujjaari wal abraari.
wal Waaw.
Sëñ Ablaye, 5 ati Gabon yi, Sëñ Tuubaa wéetaay na ci wéet woo xam ne nii wéetaayu bàmmeel rek la mën a wecceeku.
Waaw. Te ay
Ndax wéetaayu bàmmeel weesuwul ki ñu denc, ay sàbbi picc rek lay déglu, ay ñuy denc ak ñuy denc néew. Nga nekk ci àll boo xam ne nii, sëñ Mor Lo Dagana nee na ba mu ko fa fekkee, bi mu koy wër, nee na bi mu gisee mu toog pour moom ak ëkk la.
Waaw.
Ndax li ko sam fees ci yaramam wi.
Waaw.
Waaye wéetaay googu sëñ Tuubaa am, nangu gi.
Waaw.
Nangu gi ba bi muy wey rum naa, nga ñëwal ma ci addur wan nafu minal fujja, minal jabbaari.
Waaw.
Nga boole ko in kuntu za watarin aw kuntu za wajalin. Fee daf ne daawta zalayni.
Waaw.
Fii daf ne naajaytuhu wa huwa yuxnii nii wa yaxmii.
Wallaay des. Waaw, loolu la wax. Nee na man su ma amee benn njàqare, du ma tàllal sama loxo benn jaam ngir di ko wutloo solution. Su ma amee tamit tiitaange wala dara lu ma nar a sonal, rus naa tàllal sama loxo jaam naan ko dimbali ma ci. Rus naa dem seeti sëriñu tariyaax naan ko ñaanal ma ci. Rus naa séqi jéego jëm ci sama moroomu jaam naan ko dimbali. Kan laay waxal? Borom aras. Moom laay déyanteel. Mu aar ma, sàmm ma. Loolu la wax ca rum naa fukkoora ladi bil kaafi wa nuun. Man shaa yafalu min baadin wa maknuun. Nga bayit bu njëkk ba rek wane na lépp. Wax ne na ni kenn yorul dara, Yàlla yor yi.
Waaw.
Rum naa sukkoora ladi bil kaafi wa nuuni. Man shaa yafalu min baadin wa maknuun. Nee na man sëñ Tuuba maa ngi sàkk. Rum naa, sàkku naa. Sukkoora ladi, cantu borom bi nga xam ni. Bil kaafi wa nuun, ci diggante kaaf ak nuun muy kun. Yafalu maa yashaa, ja lay defee lu ko neex. Min baadin wa maknuuni, moo xam ci lu feeñ ak lu mu lëm. Bu mu ci doon rek, lu mu feeñal ak lu mu amal nëbb ko, ñoo ci yem. Lu mu mën a nekkal, mu feeñ ak mu nëbb, Yàllaa koy amale ci kun fayu. Kon kooku lay sàkku ak cant ko moom. Moo tax ci xasida googu la waxee ni kon su ma amee benn njàqar wala ma am wenn tiis, Yàlla sama borom laay déeyanteel. Moom laay defal confidence, mais du ma ko wax ak benn jaam. Yàlla moom nag moo may musal te moo may xaar. Beneen bi nga wax mu wax ko ca xaaloo leer kan. Mu ni ndax li tax mu wax ko ca xaaloo leer kan ñu doore xasida gi, dafa am contexte.
Contexte.
Am ngeen ni wéy juróom Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu dafa génn àdduna en 1882. Bi mu génnee àdduna, ñu denc ko foofu ci Déqali. Mbooloo mu bari gunge ko. Bi ñuy dem di ko denc ji, ñu gaaral fas sëñ Tuuba. Dafa yàgg humble. Humilité la musa am moom sëñ Tuuba. Ñu koy gaaral fas, mu ni déedéet, naa dox comme ñëpp. Daal di dox. Ba ñu àggee ba denc waajuram, fekk na tafsir ma Ndumbe Maar Sill, Sëriñ Merina Sill moo jullee Maam Mor Anta Sali, ndax kóolëre lañu woon, bokkoon daara kenn daraamee escale. Ñu waxoon ñoom ñaar ku ci njëkk a génn àdduna sa moroom na ñëw jullee. Moo tax moo ko julli. Bi mu jullee ba àggal ci jataay bi fi mu taxaw, mu laaj ni ana Ahmadou Bamba Mbàkke? Ni maa ngi nii. Mu ni ko damaa bëggoon nga jege si ma am yu ma la dénk. Sëñ bi ci teggi na. Mu ni ko comme li ngay wax maa ngi koy dégg te li may tontu yaa ngi dégg. Damaa bëggoon nga bàyyi fi ma taxaw, baax na, damay bañ jéggi kilifa yi taxaw. Mu wax sëriñ bi ni ko denc nanu sa wéejur Maam Mor Anta Sali ba àgg. Lii mooy kóllëre gi séqoon suñ diggante. Waaw, buñ ko fekkee fii lañ jaaraat, kon dëgg moo ñu boole woon, dëgg nu tàqale tey muy génn at. Léegi nag kóllëre wéejur laa ci yow. Kon sañ naa laa dénk. Damaa bëggoon buñ fi jógee, sa wéejur ku amoon kóllëre la ak Lat Joor mii buur. Ñu ànd fa dem, ma recommandé la Lat Joor. Su ko defee mën na laa teg ci position bi mu tegoon sa wéejur. Nga nekk qaadim di ko àtteel, nekk jurisconsulte.
Di doxal.
Di doxal mbir yi. Su boobaa mën na laa jural ay gànjari àdduna, ay xéewal ak i teraanga. Te yéene naa la ko ndax sa xam-xam mate na ko, sa teggin mate ko, say at ma. Buñ fi jógee tam ñu ànd nga dem jaale ji ko ndax sa kóllëre bàyyi. Sëñ bi ni ko jëmmi jaale ji nangu naa.
Ndax kóllëre wéejur dañ koy jox ginnaaw bu fi wéejur jógee, kon naa dem jaale ko ko ndax ñoo ko bokk. Waaye nag am naa jëmmi dem fa ngir njariñ lu may séentu ci moom wala lor gu may séentu ci ñoom, kooku moom moo weddi Yàlla laa yem. Man rus naa tàllal sama loxo koy jeexal.
Ca.
Nan laay bàyyee ñi ñëw ci daara ji wut si xam-xam, di wut si seen diine, di wut si mbaax, ma wan leen ginnaaw di njëkkante palais de la République, di wuti audience ci buur bi ngir lu ma tappal ci garaat wala lu ma may ci ay teraat? Loolu moom sama 70 xel xalaat. Mbooloo ma nag séddale ko ñaari pàcc. Ñenn ñi ni kii est-ce que amul problème mu xel? Loolu yàgg ngeen koo dégg, képp ko bañ li nit ñi di wuti, dof ngay tudd. Ñeneen ñi ni déedéet, dof noo gën a ragal Yàlla rek, parce que lii kuñ ko proposé woon ku dul moom nga daw, da ngay fëx booy dem. Masalan tey nun ñii bu ñu xëyoon ñu ne Macky Sall nee na Ablaye Diop Bichri dama la defal audience, il faut venir demain le jeudi à partir de 9 heures pile au palais de la République, vous serez reçu. Xam nga, ah, damay waat si kaw, damay waat. Su ma ñëwee mu ni ma léegi dama laa bëgg a proposer jox la nga nekk yoral ma ministère des affaires religieuses. Ma te naa ko, dama naan ko waaw, dinaa la wutal benn 4x4 boo xam ne fooy jëm moo la yóbbu, dangaa la defal ay boobu gaz essence yoo xam ni lépp c'est gratuit.
Tout le moyen rek. Muy Danañ la ko, mu ngi ci sa disposition.
Mooy daal. Du ma fëx, du ma daw, du ma daw. Waaw, comme nag yow yaa ngi bëgg a nekk di mbiru Sëñ Tuubaa, te tey jii lii kenn mënu ko, moom rek ko mënul.
Kenn mënu koo muñ.
Kenn mënu ko muñ.
Président nga ñëw sa kër, di nga ko waajal de.
Bu ngoog moom nag ñu ni ko kon proposé nañu lépp. Lan la tontu? Rus naa tàllal sama loxo ci koy jeex, rus naa sol sama dàll dem ci ay bunti wuur ngir grade buñ ma jox wala teraanga buñ ma jox.
Loolu moo sabab xaaloo li kan.
Léegi nag comme ñii dañu dafa dof, mu def xaaloo shafihun li Mu basari.
Xaaloo shafihun.
Comme ñii nii nañu nag daf noo gën a ragal Yàlla, ndax nag vraiment lim bañ neexut a bañ. Mu bind xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taahus jawaïsa toxni kulla maahi.
Kon da ngay del si waat ci addur wa nafu.
Waaw, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini wa lastu arju wala aqsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Lu tax mu ni ane ufawwidu aqwaali liman ajazu an haali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yab'usuni hubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu sayatini.
an
Doon nag in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin daxawtu zal ayni qabla ra'i wa Nee na man Sëñ Tuuba nan laay demee di jaxasoog ñoo xam ne seen kër gi mooy jardin Satan, saytaane rek a fa nekk, ndax ger la ñuy dunde, alalu jàmbur yi la ñuy dunde, ak réew mi la ñuy jël di lekk rek.
sini.
Kon ñooñu nu may demee di te bëgg sama mbir la.
Mënumaa jaxasoog
Nan laay wane ginnaaw Yàlla mi ma sàkk amal ma, te bi may sàkk kenn fekkew, bu may wéet ak moom kenn du ko fekke, maag moom la. Nu ma koy wane ginnaaw di dem ci koo xam ni bala moo yàgg mu jeexal, ku lott ci boppam comme miskin, ku yorut dara, koo xam ni léppam ci pexe la ko teg, kooku nu ma koy wékke sama mbir? Daal ni du ma wan ginnaaw diine, du ma wan ginnaaw xam-xam ngir wunti wuur ñi. Bàyyi leen ma dem ci borom bi nga xam ni su fekkee tiit naa wala ma am njàqare wala soxla wala xaajo, moom rek moo ma ko mën a faj, mooy borom arash. Kon loolu nga wax ci contexte moo tax kon a nafa wa duru moom yàgg naa wax ni moom Yàlla.
Minal jabbaari.
Waaw, minal jab ci Yàlla.
Laysa minal fujjaari wal abraar.
Nekkul ci kàccoor yi yi ma waroon te maa yomba seen pexe bu ñu mënoon dara yor lor ma def 7 ans ñibbi si.
Dëgg la.
Da nekk Fekkoon ñoo yor lor 7 ans mënu ma ko def Gabon di ñëwaat Sénégal.
Dëgg la. Te yéen a ju rëy lañ amoon.
Ah, te amoon nañu yéene lorom.
Dëgg la. Léegi xasida gi, bayit bi dañ koo gisaat ci geneen xasida goo xam ne ni dafa am ñetti way yu ko jiitu.
Waaw.
Ndax Sëñ Tuubaa lu muy wax lu nekk dana am sabab. Ñi nga leeral yi.
Xamee ci xul walaahu ahad.
Qul walaahu ahad mu ngoog. Dafa ne waqaaniyal waaqi waaqi alladi yudaafiu xanniya fi daarayni ni'man naafiu.
Waaw. Waaw, wax ko ndànk ma firi.
Dafa ne waxaaniyal waaqi.
Waqaaniya fegal.
Al waaqi.
Yàlla mi aji fekk ki mën a fegal nit problème.
Alladi yudaafiu.
Yàlla mi nga xam ne mooy défendre jàmm, moo waxoon ni inna Allah yudaafiu anil ladina amanu. Yàlla dina défendre ñi ko gëm. Kon Yàlla moom moo ma fegal, parce que man damaa gëm Yàlla, te Yàlla moo waxoon dinaa fegal ñi ma gëm, man maa leen di fegal. Mu ni kon Yàlla moomu nag laa wékk sama mbir, fegal na ma. Moom Yàlla mi wax ni mooy fegal jaamam bu ko.
Anniya fi daarayni ni'man naafiu.
Moo ma fegal ci àdduna nag problème, waaye bul wax ni àdduna la yëfi yem. Nee naa ak Allah du ma fa gis dara lu ma ragal ak ko ànd ak man, ndax Yàlla mi koy def moo ma fegal fii coono ak problème, fegal ma ko tam ëllëg ci àllaaxira.
Dëgg la.
Mu ne Yàlla moom nag ni'man naafi'u, amul moroom ci jariñ jaam.
Kon adur wa nafon
Del si waat na ci boobu bayit. Waaw.
Léegi bu ñëwaatee mu waxaat ca ba mu départ ga ne lastu aqaafu dura xalqil bandama. Fii nag daf ne lastu aqaafu xayra rabbiya wala.
Waaw.
Arjo siwaahu wa huwa bi maw ila.
Waaw, dégg nga mu wax mu ni It man Sëñ Tuubaa may ragal.
lastu aqaafu. Xayra rabbiya wala.
Ku dul sama borom bi ma sax déet ma koy ragal.
Arjo siwaahu.
Te du ma yaakaar ku dul moom Yàlla.
Wa huwa hasbi maw ila.
Te moom nag Yàlla moo ma doy sëkk ci mat ma kilifa, ci moom képp laa wéer.
Léegi nag bu door a ñëw ci man zanna bamtuwaat bayit foofu.
Waaw.
Xayrallah yuxni aw yadur fa zaaka fi daarini du kadi wa dur.
Waaw.
Léegi bayit ba ca topp ci man zanna mu ne yaqiiniyal yaqiinu an ushrika bi.
Waaw, dégg nga boobu wax.
Yaqiiniyal yaqiinu.
Waaw.
An ushrika bi.
Waaw, léegi gis nga yaqiin yooyu ni mu garaawe. Xam nga yaqiin dafa am buy firi kóolu. Am ci dara kóolute boobu yaqiin. Am yaqiin buy firi efface, dindi la dara, fegal la dara. Comme waqaan yi foofu la jógee. Mu ni nag man am naa kóolute ci bu wér ci lii may bëgg a wax ni Yàlla mii def lu ko neex fegal na ma.
Fegal na ma.
Ci ma bokkaale ko dara.
Shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi.
Waaw, ndax képp koo gis ma koy bokkaale ne yeewul. Fii ne boo yeewoo rek doo bokkaale Yàlla, ndax boo teyee xool sa bopp naan man Yàlla su ma ko bëggee wutal moroom, su ma bëggee wax ni man Yàlla am na moroom, kon naa fexe ba moroomu Yàlla moomu bu mu faatu, bu mu génn àdduna. Su ma bëggee wax ni Yàlla am na moroom, naa fexe ba moroomam moom bu mu am début. Te ku dut Yàlla dañ naan la fii la commencé. Bu mu am fin, ku dut Yàlla fii la jeexe. Bu mu am aajo ci nit ñi, ku dut Yàlla di nga soxlaal am jóob wala nga soxlaal Njaay Fay. Kon Yàllaa ngoog nee na soo yeewoo rek da ngay xam ne kii waroo koo bokkaale.
Léegi nag kaaraange kóolute gi li mu waxoon ne ku ànd ak man faaw da ngay am kóolute, xel mu dal moomu. Mu ne kafaaniyal kaafi bi jaahil kaafi.
Waaw.
Maylan li xayrihi wa zaaka kaafi.
Kafaaniya fegal na alkaafi, Yàlla mi aji fekk.
Bi jaahil kaafi.
Bi jaahil kaafi, ci daraja yenantoom bi nga xam ni moom la jox pouvoir bu mën a fegal koy liggéey.
Mu ne maylan li xayrihi.
Lan la ma fegal? Maylan ak jeng li xayrihi ci jëm ci keneen ku dul moom Yàlla.
Wa zaaka kaafi.
Wa zaaka, te loolu kaafi doy na ma sëkk. Doy na ma. Luñ ma mën a wax baax na ma, loolu doy na ma, comme dese na ak Yàlla. Te Yàlla mi aji fekk ji fegal na ma, ma jeng di jëm ci keneen ku dul moom, wóor na ma ni du ma ko bokkaale, moom rek ci laa yem. Mais doy na, soo amee Yàlla doy na, looy wutee di keneen.
Mais Sëñ Ablaye, dafa am lu ñuy wax VAR, dafa xew léegi VAR.
VAR,
nga wax dara jekki-jekki ñu daggaat ko, ñaay fay mi nga xam ne comme moom day gént yenn saa yi wax benn affaire, suba ñu daggaatul génnewaatul.
Ñun sax dañ ñu koy def.
Voilà.
Xam nga léeg-léeg ñu tooñ ma man. Fekk vidéo boo xam ne wax naa ko 25.
Waaw.
Ñu dagg ca loo xam ni nit mën naa juum sax ci waxum bis. Wala mu wax loo xam jël nga tax mu wax ko. Wala mu wax lu muy regretté, ñëpp am na ci ñoom. Waaye dañ koy dagg. Di la jaxaseeg àdduna. Waaye gis nga fi ne fi jamono toll. Am nan bàyyi tontu, tontu rek laa bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn mënatu la fexe ci àdduna ba ma tontonte kenn. Fi ma toog daal maa ngi fi toog.
Dëgg la. Léegi nag foofu laa bëgg a dikk. Tey bu ñu indiloon sëñ bi VAR, boo gisee ma indi contexte yi ak bay di rëflante ko, mooy waxam ju njëkk.
Mënta ju Waaw.
Ak waxam ju digg. Ak waxam ba fii may wax ak yow ak waxi subaam musta soppeeku.
Yàlla da ko defal muy insaanul kaamil, dafay nit ku mag. Ku dul sëriñ bi am na loo manqué, sëriñ bi léppam daa mag, loo tax mu mel noonu.
Sëriñ boo lambaajee mbooti biiram
mu indi téex. Sëñ Moussa Ka dani sëriñ bii di géeju ko Yàlla nëxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo lëmbaajee mbooti biiram mu indi teex. Fi de ma àndoon ak yow 24 heures léegi nga gis loo xeebe, parce que dama matul.
Waaye moom daa mat sëkk.
Waaye sëñ Tuubaa moom doo wax lan la, danga naan lii lu mu doon. Ña muy jëflanteel ci wàllu jaamu Yàlla nee nañu mësuñoo gis kuy jaamoo boromam ni mu koy jaamoo. Ña mu séqal Alxuraan nee nañu mësuñoo gis ni mu déggee Alxuraan ku ko déggee Alxuraan. Ñi mu séqanteel ci wàllu jox ak dimbali nee nañ ak tabam amul kuñ koy comparé. Ñi mu séqal ci jàmbaar nee nañ kenn la Yàlla wàcce ko. Ñi mu séqal ci yërmande nañ moo ëpp ñëpp yërmande. Ñi mu séqal ci fonk doomu aadama ak wormaal ko. Kon kooku da ngay xam ne insaanul kaamil wàll woo jël ci sëñ Tuubaa aspect boobu yéem la ci boo jël rek. Ndax moom bu ñu fàtte ni moo waxoon ni kulliyati mu'jizatun ta'aqqara wa xayru xayraatin ladayka duxira. Sama lépp miracle. Su fekkee sa lépp miracle la, sa lépp du nuroog daray kenn. Kon sëñ Tuubaa daraam nuroog ak daray kenn. Koy wormaal ak di ko topp jëmmi sëñ Tuubaa jeex.
Dëgg la.
Waaye bu ngeen jaxasoo semaine rek am benn wàll wanaan sëñ si bi xeeb naa ko ci nangam bi, vraiment waru woon doxalin.
Dëgg la.
Sëñ bi rek la.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Ablaye. Li ma ciy jàngatee rek mooy murit bu ànd ak sëñ Touba war ngaa am kóolute ak xel mu dal. War ngaa doon itam benn nopp. Benn nopp mooy déglu li sëñ bi wax rek.
Waaw.
Bañ a déglu leneen.
Dëgg la.
Ndax xiili xaala yi am ci jamono ji amoon na ci jamono yi sëriñ bi. Waaye mag ñi àndoon ak sëñ bi ñoom benn bët lañu amoon ak benn nopp.
Waaw.
Benn gis-gis lañu amoon. Parce que 7 ans yéen dem ci àll bi.
Lu ne dégg nañ.
Yëpp Cerno Birahim ak ñi newoon ci ginnaawam daj nañ lu ko gën a.
Lu ne dégg nañ ko. Lu ne dégg nañ ko.
Kon contexte bi mooy, c'est-à-dire kóolute gi ngay am ci sëñ Touba ci sa bopp mooy bàyyee ko sa bopp.
Man daal li ma gëm sëñ Xaab. Comme sëñ Touba moom yàq nañ ko lu ne. Te ba fii jamono toll am na ñu ko yàq.
Moo waxal boppam xaalu safiwu.
Nee nañ damaa dof. Ba léegi ñu koy fi mu ne nii ba fii jamono toll yenant bi gën ñëpp. Am na ñuy teg ci daram bi lu ñaaw. Te yow yaay kan ba duñ la xas?
Dëgg la.
Yow Abdoulaye Diop Bichri yaay kan ba doo am ko la saag?
Wax ji sax du féete fu xam nga fi muy féete mooy danañ màggali, danañ wuy ji sëñ bi, ñi ngi laaj sëñ bi addiya, nañ yeewu ci sëriñi tarixa yi, nañ bàyyi ñi ñuy raamal, nit gënul kenn, kenn warut a topp kenn. Yooyu day ay mots yoo xam ni.
Maa gis nga am pour ma wax la lu simple. Sama gëm ci sëñ Touba moo costé. Fi ne suñu xëyoon suba ni ma Joe Biden, Joe Biden mi nga xam mooy président des États-Unis, xëy na ñëw ci sëñ Muntaxa jébbul, wallaay du nekk miracle ci dara, du ma ci yéem. Damay xam ne lu normal la. Parce que Yàlla moo may sëñ Touba lépp. Te lépp ñëpp a ngi ci biir.
Wax dëgg Yàlla.
Ka nga xam ne mu ngi ñëw di saaga ka wax mënuma découragé. Lu toll ne yotaa ji sëñ Touba. Maanaam man maa gëm sëriñ bi. Te gëmantuuma.
Dëgg la.
Kenn mootuma ci découragé wala génn ma, loolu mënta nekk.
Dëgg la.
Waaw, egg nañ ci.
Dëgg la.
Dayoo gëm sëñ Touba.
Wallaay, wallaay.
Adduna bi ci biiram sëñ Touba lu ko gën.
Dëgg la.
Soo nekkee foofu noppalu.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Ci gaa yi rek dem sax.
Dëgg la. Akramani bi anna kulla man raafaxani laa budda an yalqal aman.
An yalqal aman.
Sëñ Tuubaa ne alamu man xasadani laa yansarim wa bisru man yuhibbuni laa yankarim. Kon bëggug sëriñ bi moom, ku ko def ak mbégte rek ci ngay sax. Beneen bi ci topp.
Léegi dafa am wax ju am solo ju ma kii wax. Baye Ahmadou Diop téere.
Baye Ahmadou Diop, maa ngi koy Sama baay bu baax la ndeysaan.
Yàlla yàggal. Yàlla fi yàgg Waaw, Baye Ahmadou Diop téere nga Liggéeyal na njabootu sëñ Tuubaa gépp.
baax la ndeysaan. baax la waaye nag ma ko ziyaara. Wallaay, wallaay, wallaay.
Saaliwu liggéeyaloo na ko ci téere ba ñëw Ahmadou Diop.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Liggéeyal na sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdoulaat, sëñ Fallu, ñoom ñëpp la liggéeyal ba sëñ Murtada.
Wallaay, wallaay.
Doomi sëñ Tuubaa daan séqi jéegoom fekk si ko ba këram kan. Muy ku am taxawaay, daf maa woo tey ci ngoon tey jii. Yaa ngi koy ziar, di ziar njabootam gépp di ko ñaan. Mu ni ma sëñ Ablaye daal lu mat a ñaan mooy gudd fan. Mu ni ma xam nga lu tax? Ma ne ko ah. Mu ni ma ngir di fekkee kéemtaani sëñ Tuubaa yi muy lemm ci jamono di jaaxal nii.
Waaw.
Waaw. Man ko laay fi mu ne ku gudd fan da nga fiy fekke xar baaxu sëñ Tuubaa yi muy lemmar ci.
Waaw.
Di ci jommal jamono diir man ni man a.
Waaw.
Waaw, fi la ci la ñu nekk saa suñu xëyee mu indi la gis.
Dëgg la, xam nga keroog dafa am genn kilifa gu ko wax, daf ne lislaam juróomi ponk la.
Waaw.
Waaye ñaari at a ngi ni ñeenti ponk yi rek am.
Dëgg la.
Juróomeel ponk mooy dem Màkka, ñaari at a ngi ni Màkka mu.
Waaw, dëgg la.
Kon moom fan yi moom ñeenti tànk la ñuy doxe. Léegi nag
moom man sëñ Hamidou li ma jaaxal mooy football baa ngi am.
Bu baax.
Stade yi mu ngay fees, ñu ngay football ñoom. Seen championnat yëpp a ngay daw. Basket a ngay daw, ñay baseball di baseball, ñay boxe di boxe, ñay rugby di rugby. Man daal looloo ma jaaxal. Ñay ping pong sax ngay ping pong.
Sëñ Ablaye.
Ñay cinéma di cinéma.
Sëñ Ablaye.
Ci seen stade ya nekk ci.
Yow xam nga publicité ak marketing.
Waaw.
Ni mu amee doole. Dafa am benn joueur bu ñuy wax Ronaldo.
Waaw.
Dafa yor benn boisson ñaay.
Waaw.
Ñu tagal ko ko ci kaw taabal ji, mu tegg ko teg ci suuf.
Waaw.
Teggi googu mu ko teg ci suuf, perte nañ ci ay millions de dollars.
Dëgg la.
D'euros yoo xam ne perte nañ ko. Loolu bu dee ci suñu un milliard la. Te ab seconde rek la da koo teggi teg ci suuf. Diggante bi muy wax noonu rek ñu perte ci loolu. Léegi bu ñu fexee ba 24 heures l'islam point yëpp tëj. Mooy jumaa yëpp tëj ci àddina sépp. Touba ubbiwul, benn jumaa ubbiwul.
Loolu lu ko réussir.
Mais tubaab bi lim ciy réussir moo ko dàqal milliards yooyu mu perte ci publicité boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax sëñ Muntaxa mi yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla fi
mooy fexe na ba tubaab yi réussiruñ loolu.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
200 ngi ni ci ginnaaw tubaab yi di galgal l'islam.
Wallaay.
Di ko galgal.
Wallaay.
Di ko galgal, di ko galgal. Heure bu ñegsee ba màggal mu génn ne téll ci mbedd mi ne dañuy màggalal sëñ Tuubaa bisam bi.
Barke sëñ Tuubaa.
Jumaa ji mu ne nañ ko ubbi te sàmmonte ak ñoom li ñu wax.
Xam nga ñun dafa am lu nu dal. Ñun dañoo yor dëgg te ragal.
Waaw.
Loolu mooy défaut. Nit soo yoree dëgg waratoo ragal da ndax da ngaa ànd ak aji dëgg ji di Yàlla. Xam nga tey tubaab yi seen mbon. Dañu xam seen mbon, mbonu tubaab. Maa ngi koy wax bu yàggul benn mbokk. Ma ne ko xoolal New York, am nañu juróomi sëg, juróomi cimetière yoo xam ne xaj képp lañ ciy suul. New York àgg na foofu. Juróomi armeel yoo xam ne xaj képp lañ ci suul, xaj. Te soo amul barke dëgg-dëgg sa xaj du ci tëdd. Te dem nañu bi mu mujjee lire Times, Times mooy journal bi mag bu anglais bi bu Amérique. Moo koy mujjee lire. Ñee nañu propriétaires yi moom xaj yooyu Dawkat yooyu dinañ ci financé ci li jëm ci seen lekk ak seen pikiiroo ak seen solo, seen xaj bi, 400 millions de dollars ci at mi. Xoolal lii, xoolal lii, lii dara ci Yàlla, caaxaani àdduna ñoom àgg nañ ci fa. Te terew leen def seen li ñu war a def seen manifestation, terew leen ko. Te dama ni seen mbon àgg na foofu ci ay xaj mala. Te tey bu ñu waree dajale seeni xaj, dañ koy dajale génn def lañ cay def. Kon mbon ñi ko gën a mën a jekk ci àdduna sax tiituñ ca la ñu ne. Ku ne xam na ni caaxaani football kay bu mënee ubbi stade.
Wax dëgg Yàlla.
Dellu.
Wax dëgg.
Caaxaani basket man koo def. Caaxaani tennis man koo def.
Waaw.
Ñay joué ji film sax man koo def.
Waaw.
Waaw, léegi li nga xam moo yor l'islam bi yor àdduna. Nga xam tey buñ ko fi noppee am àdduna tukki. Ñu bëgg koo fawe ci ponk ak ci bokk ci arkaan islam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kon li ñuy war a wax mooy fi mu ne diine ja mu nga des Touba.
Dëgg la, dëgg la.
Touba. Jàpp Sëñ Touba.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri, soxna Maam Jaara Mbàkke moom sëñ El Hadji moom sëñ Sam Dulo nee na mi ngi dégg bu baax.
Sama xarit.
Mu yónnee message, soxna Maam Jaara ku baax la te bëgg sëñ Touba, bëgg nu lool wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm sama xarit boobu. Nee na ma cey sëñ Touba kenn du moom. Sëñ Ablaye daal mi ngi lay ziyaare bu baax a baax. Nee na
koy ziyaar bu baax.
Sëñ Ablaye, lii ñuy bëgg a waxtaane fi ñu bëgg a dugg nii dana gën a digtal loolu. Gaa ñi dañoo mën a ñëw ci ay ayat Alxuraan, indi ay hadis.
Te li gën a garaaw, benn mbokk nga koy wax léegi ci message bu ñuy wax Lamine Fall. Nee na course Formule 1 bi. Formule 1 course boobu ñuy def seen Oto yooyu.
Waaw, waaw. Waaw.
Dina amee ren Arabie Saoudite.
Dina am ren Arabie Saoudite.
Te aj Màkka
Te aj Màkka mënul am, tubaab yi la. Tubaarkàlla, kon su ko defee ñu ziyaare baax soxna Nogoy Ñang, maa ngi gis léegi message am bu kenn sëriñ bi. Sëñ Mama Thioune, jërëjëf ci taxawaay bi, ndax sa handicap boobu di soxna Bala, tubaarkàlla mi ngi koy taxaw mook soxna Bintu Jaxate, Yàlla Yàlla sàmm leen te taxawu leen ak kenn sëñ bi yëpp. Yaa Awa Sow, maa ngi gis léegi message am, maa ngi koy ziyaare baax di ko ñaanal soxna Ndiaye Sibi, soxna Mam Mbéyelo, soxna su Gaawaan Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziyaare baax di leen gërëm. Soxna Yaasin Bamba al Muntaxa ak mboolem ku ne ci groupe bi rek, ñoom sëñ Yankoba, sëñ Dame Ngom ca Ziguinchor, maa ngi koy ziyaare baax a baax, mi yor groupe soppey Amidou Diop yi ak sëñ Mamor Dendey ak mboolem ñu ne seen ginnaaw, soxna Say Sarr, ñëpp ñoo ngi leen di ziyaare. Kon sëñ Ablaye, dañuy daw ci jënn jëmm joo xam ne daam dama bëgg nga afficher ma photom, ndax dañuy waxtaane Alxuraan. Jëmm ji nu leen di bëgg a woon, sëñ Touba jox na ko doom mu jàngal ko, mu jox ko rakk mu jàngal ko, mu jox ko sët mu jàngal ko. Kon dundam gépp ci jàngale la ko jeexale. Waaye boo ñëw ci leeralal nu ko sëñ Ablaye, da nga nu leeralal li mu jaayanteeg sëñ Touba keroog bi ko sëñ Touba di yeewi. Nga xam ne nit mësta baaxaalee noonu. Ca lam digaaleeg sëñ Touba ne ko loolu laa bëgg Yàlla def ni muy koo xam ne ni yaakaar naa sëñ Omar Kane woy na ko ca woy wa. Sëñ Daama jàngal Cheikh Modou Fadal, lu mu wax mu mokkal moo raw ci réew mi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañu àndoon ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Sëriñ bi boole ko ci xulafa arbaa yi. Mu bokk ci ñi nga xam ne itam ñu bëri ci yoon wi, yi ci ëpp ci kilifa yi ak mag ñi jaar nañ ci loxoom mu toqi leen ci alquran. Sëñ Daam laa bëgg sëñ Ablaye, ndax talaata lañ ko doon fàttaliku. Di ziyaare ak njabootam gépp, di leen ñaanal. Lan nga ñu mën a indil ci jëmm ji ci résumé boo xam ndax dese nañ ñaari mag yoo xam ne bëgg naa ñu barkeelu ci. Lan nga ñu mën a indil ci xar kanam bii nga xam ne da nga koy xool xam ni kii daray àddina néewul woon ci moom? Ndax liñ leen doon dunduloo mooy ëllëg, ndax dañ leen koo jegal bañ teg ci seen bët, sëñ Ablaye.
Xam nga jëmm ji di Serigne Daam Abdourahmane Lo radiyallahu taala anhu dafa bokk ci ñi Serigne Touba junj ci bayitam boobu mu wax ni yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi iznin minni. Yàlla day jël mboolem yu baax ya fa mu nekk di ko wommat di ma ko jox, te du jële ci man ko mel noonu di ko yóbbu feneen. Kon tànnu Serigne Touba la moom, Serigne Touba ko tànn. Li ciy firnde mooy dañoo bokk jamono mook sëñ.
Waaw.
Bu ñu seetee Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Touba 6 weer a dox seen diggante ci maget.
Waaw.
Kon defe naa ñoo bokk jamono. Ñu ànd ci njaal benn ànd wu rafet woo xam ni moo jiitu yoonu murit di sos. Ma gisit sëñ Touba wax ni am na ñooñ mënuma leen a ñàkk ci yoon wi. Dégg nga?
Am na ñooñ mënuma leen a ñàkk ci yoon wi.
Nga xam ne tey jii ñoom seenu génn ci sama yoon day am lu mu ci sooxe, mënuma leen a ñàkk. Te tey dañu buñ ko waxantee sëñ Tuubaa mën naa ñàkk ñëpp, waaye am na ñoo xam mooy cité ni mënuma leen a ñàkk.
Waaw.
Da kaa boole sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir rôle bi mu koy joué ba. Maa ngi ziyaare sëñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou. Benn guddi dem ma woo téléphone nuy waxtaan. Bay waxtaan ci buñ doon xalaat sëñ bi ci place u yanant bi alayhi salaatu wasalaam donn gi mu ko donn.
Ñuy xool ñeenti saaba yi nga xam ni mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali.
Boole na ci.
Ñan lay doon daf caa boole sëñ Daam Abdourahmane.
Dëgg la.
Pour wan la taxawaayam ci sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Li ma wax man la sëñ Tuubaa ko tànn, dafa mas a am lu gaar yaramam ci wàllu tawat. Mu dikk di ko jàmbat sëñ bi ngir di sàkku ñaan. Sëñ bi ni ko Abdourahmane, mu ni Mbàkke, mu ne ko yow de ko war a sant Yàlla, ndax yow ndooñ suul nga waroon a doon.
Ndooñ suul.
Waaw, ndooñ suul mooy li tubaab di wax mort-né.
Waaw.
Waru woon a ñëw ci àdduna indiwaale bakkan. Nga waroon a bokk ci ñuy wax arzal, nga xam ne nga waroon ñëw doo indi bakkan. Waaye man maa la fàggu ci sama boroom, ba sunu boroom xamal na ma ni di nga mën a nekk ci àdduna ngir liggéeyal ma ci Alxuraan. Da nga fi yàgg lool, kon santal Yàlla, ndax yow waroo woon a indi bakkan, maa la fàggu ngi ko yàgg. Ku ne xam nañ dund na 96 ans, kon ku yàgg la ci jamono ngir li ko sëñ Tuubaa doon liggéey. Wan la cëru sëñ Ndaam Abdourahmane Lo tam, dinaa la ci wax leneen. Soxna Fat Sylla Libaas miy wéjuru soxna Moomi mu sëñ Tuubaa. Dafa am bis sëriñ bi woolu ko mu ñëw Njaaréem. Bi mu ñëwee Njaaréem, booba jamono fekk na sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mu nga ndaam yor njaboot gépp, di leen toppatoo seen njàng ak seen tarbiya ci ndigalu sëñ Tuubaa. Bi soxna Fat Sylla Libaas ñëwee, sëriñ bi laaj ko ni ko ana sëñ Abdourahmane? Mu ni ko Mbàkke de mu nga ca kër ga, yoral la njaboot gépp, yorin wu rafet Mbàkke tal. Sa njaboot gii de taxu dénk ñooy njëkk a xéewlu ci njabootu bopp. Bala ñoo xéewlu njabootu boppam, sa njaboot daa xéewlu ba àgg. Muy teg leen ca kaw.
Sëñ daam woon ko photo bi.
Teg leen ca kaw Mbàkke, def leen ay sëriñ. Fonk leen lool, di leen tarbiya, di leen jàngal. Lu mat ci ñoom mu ngi koy matal. Ñun daal Mbàkke, su fekkee am na lu ñuy sàkkuwaat ci yow, mooy nga ñaanal ko ponkal yi sa kër gi, ponkal yi nga xam ni ngand yi ci kër gi.
Waaw.
Fa nga leen teg, nga teg fa sëñ Ndaam. Lu ko sëñ Tuubaa toon, dañu ko tuubal li nga wax. Fat Sylla Libaas, tuubal li nga wax. Mu ni ko Mbàkke tuub naa ko, dolli ci li ma tuuboo. Mu ni ko mat na ko de. Ndax dangaa yaakaar ni sama kër am na menn ponkal mu jiitu Ndaam Abdourahmane? Ca xanaa xamoo ni ëllëg yowmal xiyaam, su suñu boroom muree li ma fay sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, koo fi wax ponkal la dina tuub, xeeb cëram, daw, jàpp ni joxuma ko dara ngar li may may sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ëllëg yowmal xiyaam.
Borom Daaru Alimul Xabiir.
Lu wax la kon kii fi mu nekk. Jëmm ji sëñ Ndaam fàggul na taalibe bi murit yépp luy mënalul seen bopp. Wax nga ko léegi junju. 1891 bi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ganee àdduna, borom guy mbind di doomi sëñ Touba, ci sancub Touba bi. Fii jumaay sëñ Touba gi nekk, sëñ Touba tëdd foofoo nekkoon këru sëñ Touba. Wala sëñ Baara feeñ. Keroog sëñ bi mbégte li mu am, dafa wax mag ñii doon ko liggéeyal ni leen: ad-dayfu haza qad ataakum min Allahi bi jamii matalibikum. Gan gii ma am muy Cheikh Mouhamadou Lamine, indil na leen ci seen boroom, ñëw gii mu ñëw ci sama kër, indiwaaleel na leen sërica boo xam ne lu fi waaye dagaan sàkk ko, sunu boroom dina la ci fekk defal. Kon nag su yeboo ngeen ñëw wax li ngeen bëgg, Yàlla may leen. Bi sëñ bi di laaj, mu laaj sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ni ko lan nga bëgg yow? Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mi sëñ Touba neel Yàlla sama boroom na ma saxal ci li nga bëgg. Ndax wóor na ma ni sax ci li nga bëgg mooy sax ci li Yàlla bëgg, mooy sax ci li Yonent bi bëgg. Kon waxal Yàlla mu saxal ma ci li nga bëgg. Sëriñ bi ni ko sunu boroom nee na may na la ko. Daal di wax ka ca topp di jàmbaar gi sëñ Masamba Diop Sam. Ana lan nga bëgg? Si Masamba Diop Sam ni ko neel Yàlla lépp loo xam ne yaa ngi ma koy fàggul, di ma ko defal tey, yaa ma ko gën a xam yow, yow mi ma koy laaj. Waaye boo ma koy defal nag ma ci booleel ma àttan ko, booleel ma ci ak nite.
Waaw.
Ak nite. Sëñ bi ni ko ku yeewu nga sëñ Seex Masamba Diop Sam, Yàlla may na la ko neen. Daal di laaj sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ana lan nga bëgg? Mu ne ko Mbàkke yett laa bëgg. Bi njëkk mooy sama baay bi ma jur, képp ku mu bokkal néegu ndey bu ëllëgee bu mu dem sawar.
Ca
Sëñ bi ni ko Yàlla may na la. Bi ko ñaareel, man mii di la liggéeyal, ku ma bokkal askanu ndey bu ëllëgee bu mu dem sawara. Su sëñ Tuubaa ni ko Yàlla nee na may na la. Bi ko ñetteel nag, bépp taalibe bu tudd murit jébbulu ci yoon wi, ki ci njëkk ba kii mujj a nekk murit sunu borom tukkal àdduna, bu dee am na ci ko tooñ sunu boroom, tooñ gu jar sunu boroom ëllëg takk ko, tàbbal ko safaan, tooñ yi yëpp ku njëkk ak ku mujj nañ ko wékk ci sama compte man ma téye ko, te sa taalibe bu la yaakaar ëllëg na mucc mën a dem àjjana.
Ah, ndeysaan.
Lii murid yëpp a ko war a amal cant.
Waaye lii kenn baaxewu ni.
Sëriñ Tuubaa ni ko loolu moom sunu borom nee na dina la ko defal, waaye ci kaw charte, ci kaw benn Charte, waaw.
Day am ay charte.
Boo xam ne soo ko mënee Condition.
am condition.
Soo ko mënee matal mu defal la. Mu ne ko su ma ko xamee Mbàkke, lan mooy condition? Sëriñ bi ni ko tey jii nga ma ko waxe ba bi ngay dem barzaq ëllëg, bis bu jot na nga naafila kaamilu Yàlla bépp ci ñaari rakk. Xam ngeen kaamil bi dafa am xaaju kaw, am xaaju suuf. Xaaju kaw da ngay jël Fatiha, jël Baqara, jël Ali Imran, jël Nisaa'i, jël Maayida, jël Lan'aam, jël Laaraaf, jël Lanfaal, jël Tawba, jël Yunus, Huud, Yuusufa, Raadi, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisraayi, Kahfi. Nga door a taxaw xaaju kaw mat, nga door a commencé ya Mariama, Taaha, Lanbiya, Xajj, noonu ba keroog ngay àgg minal jinnati wa naas. Mu ni ko nag kon léegi naafila kaamil bi day waral xaaju kaw bi moom ngay def premier rakka lépp nga pare, deuxième rakka ginnaaw Faatiha lépp ngay def. Kon ñaari rakka ngay naafila kaamil bépp guddi gu jot.
Yàlla door laa nangul lee.
Door laa nangul condition bi nga. Mu ne ko Mbàkke mën naa ko, dinaa ko def ngir sa taalibe yëpp muccoon. Ca la ko door 1891 ba 1943 la ñibbi àjjana. Kon soo ko sottee 52 ans la ko defal Sëñ Tuubaa.
52 at.
Ñaar mu koy taxaw guddi.
Ngir tinu
Te lay xamal ni ci la nekkoon. Cheikh Mouhamadoul Bachir wéy jur Sëñ Muntaxa wax na ci Minanu Baaxil Xaddim, nee na nuyu ji naa ko ci fanam yu mujj. Mu ni ma Mouhamadul Bachir, ma ne ko Mbàkke. Mu ni démb ci guddi de sama naafile gi may faral di def ba ma dooroon ca sëñ Baara bi muy feeñ. Démb kat damaa xaw a jamu ci xaw a juum. Ndax dem naa ba romb sootul kër fi te su jootuma ci première rakkaat. Dem naa ba àgg sootul mulki door a xalaat ni xaaju kaw bi romb naa. Ci laa mujj nag daal koy jubbanti. Sëñ Basiiru xamante ni kon moom ba bi muy génn àdduna muy sax ci loolu mu waxoon toon sëñ Tuubaa.
Ca
Mu door a wax maam Cheikh Rafal loo bëgg. Moo complété waxtaan wa.
Daal di koy topp.
Cheikh Ibra ni ko li ma bëgg mooy nga wax Yàlla muy dogal ci man ma lay gën a bëgg. Waaw. Kon sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy ko.
Dëgg la.
Waaye tam bi mu wàccee liggéey, xoolal liñ ko defal. Wàcc liggéey 1943. Xam nga ni Sëriñ Mbàkke Bousso ko julle. Sëñ Mbàkke Bousso julleel doy na ndam.
Doy na ndam.
Sëñ Mbàkke Bousso moo Moo ko taxaw.
ki taxaw sëriñ bi.
Xam nga bu ko ñaaree, sëñ Modou Moustapha, borom màggal gi ñu dëgmal ni ci ginnaaw suba. Sëñ Modou Moustapha al Karim moo ne nañ ma bàyyi ak bopp bi ma téye ko di ci ñaan. Biñ ko leewoo moo féete fi boppam nekk di ñaanal sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Xam nga kan sëñ Fallu borom Ndindeeg Saam bàyyi sëñ Abol Baraka.
Ca
Nee na man nañ ma baa ma féete fi tànk yi nekk fa lay ñaane. Wéy juru sëñ Muntaxa, sëñ Bachir mi ni woon sëñ Tuubaa ma jur, jàngal ma, yar ma, ñëw ma benn xalifa. Damaa xam ci sëñ Bachir moo dugg ci biir pax mi, moo nangu sëñ Ndaam Abdourahmane bi. Kon kii Kooku kenn du moom.
Kookoy sëñ Daam. Dëgg la wallaay, sëñ Ablaye, jërëjëf.
Xam nga yoonu murit mooy quatrième taalibe sëñ Tuubaa.
Quatrième, ñeenteel njébbal.
Mooy ñeenteel bi njébbal.
Numéro 4.
Sëriñ Adama Gueye, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam bu ñu jógee moo ca topp. Moom ci gaaw gi la jébbalu ci sëñ Tuubaa bi yoon wi di sos ci Mbàkke Kajoor.
Dëgg la, jërëjëf, ñuy ñaan Yàlla dolli ay
Moo fi tamit sëñ Murtala.
Waaw.
Cheikh Mamadou Murtala, caatu sëñ Tuubaa mi nga xam ni semmal na bépp yéefar ba bañoon islam, semmal na yëkkati na islam partout dans le monde.
Waaw.
Fu ne mu taxaw fa këri sëñ Touba. Cheikh Mamadou Murtada, góor Yàlla bi muy feeñ ci kër sëñ Ndaam la feeñee, Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Bi mu feeñee ci 1920, dëppoo 26 fan ci weeru gàmmu, Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo gàttandoo sëñ Murtala, 33 gàtt la ko topp.
Ca
Dégg nga li ma wax? Lewetal na 33 gàtt ci weer woowu ba keroog ñu tudd sëñ Murtada, di ko gàttandu ba tudd ko muy 33 gàtt. Sëñ Touba joxe woon tur yi def Muhammad, moo ci dolli al Murtada moom sëñ Daam.
Dëgg, ndeysaan.
Kon al Murtada ji fa mu àgg rek liggéey sëñ Daam.
Sëñ Daam.
Ba pare sëñ Touba fonkoon ko, jox ko sëñ Murtala, joxaale ko njabootam ci njaboot. Ndax bu ñu fàtte ni soxna Musli moom la ko joxoon.
Dëgg la.
Ah, ci la am sëñ Moustapha jàmbaar ji nga xam kenn du ko fàtte.
Ñoom sëñ Basiru.
Jur ñoom sëñ Basiru, ñoom sëñ Xaadim.
Ak sëñ Xaadim Lo.
Mu conférence am Touba.
Imam. Dëgg la.
Waaye itam sëñ Mamor Mbacke Murtada ñu ngi koy ziar.
Dëgg la.
Ndax soxna Ramaloo mi ko meññ, xam ngeen ci njabootu sëñ Daam la bokk.
Dëgg la.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez Labirin.